Bouge. Gars yi, bu leen taxaw ci kanam caméra yi, s'il vous plaît waay. Voilà, mu mel ne kon dañuy daal di organiser wu ngir peut-être waajal la nga xamante ne kon moo di mbir yi. Mu mel ne kon est-ce que nekkul ne le président du parti dafay daal di jege si? Gis nañu ñu ngi aménagé la nga xam ne moo di yoon wi, fexe kon ba lépp daal di mën a jaar yoon ngir xëy na dugg bi mën a yomb. Gis ngeen noonu sécurité bi ñuy daal di activé wu, ñuy wala bokk ñuy daal di waajal defar lépp, defar mbir yu bëree bëri. Ah, wala boog defar lépp loo xam te ne rek comme ni ngeen ko gisee ci waajtaay beeg yi ni mel, fexe kon ba daal di ko jaarale yoon. En tout cas mu ngi noonu, mbir yaa ngi bougé petit à petit. Gis nañ sécurité bi nga xam te ne kon xam nañu leen ci ki nga xam te ne kon moom moo di Ousmane Sonko, xam nañu leen itam ci jege ko ak lépp loo xam te ne taxawaay la buñ si daal di def. Mu ngi noonu, donc ñu mën a peut-être espérer.
Su dee membre bu bees nga
Mu da nga faagu si woon.
Waaw.
Lijjanti mu nga koo lijjanti.
Bu baax a baax a baax.
Tey sa jàngat ci carte yu yees yi nga xam te ne moom lañ doon placé tey ak ursi bi nga ko ursi woon.
Kontaan rek, kontaan ba pare. Daa fanaanal, daa fanaanal. Waa ji xam na ne moom du taxaw ñun ren rek dem suñu yoon.
Mais moom tamit mu ngi waajal boppam, dégg na ne dafay waaj a taxawal parti, loolu ndax mënu leen a.
Du dara, moom du dara, du dara, dara du dara. Duñu moroom moom, balaa 8 heures ñu tàggoog moom, incha Allah. Maa la wax loolu du deñ. Kontaan naa ci yéen.
Merci beaucoup, jaajëfal ko bu baax. Mu ngi noonu mbokk yi, mu ngi noonu. En tout cas mel na ne ki nga xamante ne kon moom moo di le président du parti Pastef, mel na ni kon le président du parti dafay daal di jege si, day wàcc ngi daal di fii ci siège bi, fi nga xamante ne kon moom moo di fii la ñuy amalee lancement wu li nga xamante ne kon moom moo di vente de carte yi ci suba ba léegi. Ci lancement bi nga xamante ne kon moom la ñuy lancé njaayum carte yi depuis ci suba ba léegi. En tout cas depuis ci suba ba léegi.
Voilà, yéen topp leen caméraman yi, tolloo leen.
Nañ arrière.
Voilà, topp leen gars yi, tolloo leen ak caméraman.
Nañ arrêté tuuti rek.
Fi baax na, fi baax na, fi baax na.
Nañ ñëw, non, non, nañ tolloo gars yi.
Non, gis nga tolloo nañ gars yi.
Tolloo rek gars yi rek, tolloo rek gars yi.
Mi ngi baax. C'est bien, c'est bien. Góor gu dëgër fi nekk de. Góor gu dëgër fi nekk de. Waaye góor gu dëgër fi nekk de.
Donc mu ngi noonu, ñuy daal di waajal. En tout cas mel na ne le président du parti Pastef Ousmane Sonko mooy waajal ñëw. Xalal nañu déjà la nga xamante ne moom moo di yoon wi, defar fii yëpp ba nga xamante ne. Waaye itam gis nañu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay jege ñaalem ak ñi ni mel. Donc ñu daal di préparer. Gis nañ itam Cheikh Aliou Bey nga xamante ne moom mooy daanaka le maire de la commune de Sicap Mbao. Moom également sànq moom moo ñu annoncé woon ne ak ki nga xamante ne moo di le président du parti Pastef Ousmane Sonko mooy waaj a ñëw. Donc ñu xaar yegg seem moo di ci siège bi. Waaye terewul ba léegi militant yeeg ñi nga xam ne di sympathisants yi ñu ngi daal di ñëw également ngir kon daal di fàggu si ci li nga xam ne moo di ci carte yi. Waaye en attendant kon donc moom mu daal di agsi, mu mel na ne les choses bougent petit à petit. Ñu ngi noonu di waajal.
Réew mi nga dëkk, sa région wala sa ville su fekkee ci diaspora bi nga nekk, sa département ak sa commune. Soo noppee nga bës ci suivant. Ci page bi ñëw, indiquer sa
Ñu ngi noonu di waajal petit à petit, waaye surtout
Su dee membre bu bees nga bu amul carte électeur, amoo itam carte de membre Pastef, Je n'ai pas de carte électeur. Nga daal di kose itam non, c'est ma première adhésion. Su dee am carte électeur, koseel oui, j'ai une carte d'électeur. Gannaaw choix bi dina ñëw, sa numéro carte électeur.
Voilà, mu ngi noonu, yéen a ko gisandoo.
Sa carte nationale d'identité. Su dee ancien membre.
En tout cas, ci suba ba léegi daanaka mbooloo mi mu ngi fi. Ci suba ba léegi rang yi gudd na, te itam askan wi bëri nañ fi ci ñi nga xam te ne kon ñoom ñooy ñëw ngir daal di uti li nga xam te moo di ay carte ak yeneen yi ni mel, comme ni ngeen ko mën a constater, comme ni ngeen ko gisee. Donc ñu ngi nii gis yenn ci responsable te noonu nga di Samba Tall Sarr ak ñeneen ñi nga xam te ne ñëpp ñoom la daal di àndal, ñu di ay leader ci parti bi, ñu di ay responsable ci parti bi, ñoo xam te ne ñu jege lañu kii jiite li nga xam te moo di parti. Toussaint Manga également, il est là. Toussaint Manga, tout récemment limogé. Toussaint, ñu nuyu la.
Maa ngi lay fay.
Tey bés bu am solo ci parti bi, njaayum carte yi tey ñu daal di ko door tey, ban jàngat nga mën a def?
Waaw, bu am solo la. Je crois que lii day wone ni Pastef parti bu mag la, mais lu ci gën a am solo mooy dafa wone benn modernisation du système de lancement et de vente des cartes. Mu nekk loo xam ne du ñu yàgg gis. Donc tey jii nii innové nañu lu bëre. En tant que superviseur du département de Dakar, je sais que l'opération se déroule correctement partout dans les sites yoo xam ne ñoom la ñu jëloon te lancement officiel bi. À Grand Dakar laa jóge woon sànq nii. Vraiment, tout se passe correctement, les militants sont massivement mobilisés. Ma crainte est que est-ce que carte yi dina doy?
Dina doy. Peut-être benn question rek laata ñu lay bàyyi. Ñu gis ne dañ la jëlee ci port, direction LONASE, mais terewul nga mel ne kul mbir mi daal di yëngalul. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, je crois que loo gis rek àdduna rek, sant Yàlla, doole gërëm en tout cas Yàlla, xam ne àdduna moom léppay jeex, te tamit lu am rek da nga ko war a gëm, xam nga, sante ko Yàlla.
Merci, merci DG Toussaint Manga. Mu ngi noonu jiite woon la nga xam te moo di LONASE. Le président du parti Pastef Ousmane Sonko, il est là, mu ngi noonu di agsi. Ousmane Sonko mu ngi noonu, donc ci oto bi la daal di nekk. Donc bu mu ngi noonu, oto bi agsi na. Moom le président du parti Pastef Ousmane Sonko, ñoom Toussaint Manga, Cheikh Alioune Bey, ñoom ñoo koy daal di gàttandu. Mu ngi noonu, Ousmane Sonko mu ngi ci oto bi, wàccagul. Mu ngi noonu agsi, mu ngi noonu agsi na. Moom le président du parti Pastef Ousmane Sonko, Cheikh Alioune Bey moom moo koy daal di gàttandu, ànd ci ak ki nga xam te ne moom moo di Toussaint Manga. Dégg ngeen la première réaction de Toussaint Manga depuis bi nga xam te ne xëy na daal di nañ ko limogé à la direction de la LONASE. Mu ngi noonu, militant yëpp daal di nañ jóg si, ubbi nañu. Mu ngi noonu, Ousmane Sonko vêtu de tout blanc, il est là, il est là, le président du parti Pastef Ousmane Sonko, accueilli par Alioune Bey ak ki nga xam te ne moom moo di Toussaint Manga. Mu ngi noonu, Ousmane Sonko ak mbooloo mi bëri nañu. Mu ngi noonu di nuyoo, mu ngi noonu, Ousmane Sonko dugg na, comme ni ngeen ko gisee noonu. En tout cas, le président du parti Pastef Ousmane Sonko daal dina dugg ci siège u parti bi. Donc depuis ci suba ba léegi xëy na ñu bëri doon nañ ko xaar, ñu bëri moom la ñu doon xaar xëy na mu agsi. Donc finalement il est là, il est arrivé, le président du parti Pastef Ousmane Sonko agsi na ba dugg ci biir li nga xam te ne moom moo di ci siège bi. Donc accompagné wala boog accueilli par Cheikh Alioune Bey ak ki nga xam te ne kon moom moo di Toussaint Manga. Mu ngi noonu, gis ngeen mbooloo mi ak xëy na topp bi nga xam te ne moom lañ ko daal di toppoon ak li nga xam te ne kon moom moo di daanaka militant yi. Gis nañu seeni réaction bi mu daal di accès, moom le président du parti Pastef, ak engouement bi nga xam te ne moom moo fi amoon ci suba ba léegi wala boog sànq ba léegi ak xëy na.